Dikkati na coow li, coow li. L'Observateur naan man coow a ngi ci réewum Sénégal lu mëstaam. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man réegul toog. Ma ne ko ay ca, mu ne ma lu doy waar am na ci réew mi de. Jàppal ma ne la trésor public day daal dinañ koy laal. L'Obs naan man laal nañu trésor public bu réewum Sénégal. Cambriolé kay la ñu def trésor public. Lu doy waar, ña nga xam ne ñooy borom ñaawteef ya dañoo teg seeni gët ràgg nag ci bureau stratégique bi nga xam ne ma nga nekk ci ñaareelu étage bu direction bu informatique ba. Foofee nag buntu yi nga xam ne dañoo joxe ca balcon ya, buntu yooyu moo tijjeeku ngap benn juwu ca. Tax nag defkatu ñaawteef ya mën faa jaare. Am nay objet yoo xam ne yu am valeur la kay dem na. L'Obs naan maan ay ordinateur yoo xam ne dañoo relier directement ci serveur bu direction générale ba. Ca foofee dañ faa denc ay données yoo xam ne yu am solo la, ndax lépp luy information financière bu trésor public ma nga ñu dëxëñ ci yooyu les serveurs, stocké ko fa. Ma ni la ordinateur yooyee nga xam ne dañoo lëkkaloo directement ak serveur bu direction générale ba, te ay données yu am solo jëm ci kopparuk askan wi ne fa. Loolee ne nan ko roppet roppi kay ba mu baax, daal di gàddu yóbbaale fa yàllaaxu. Yéene kaay bi naan maan jeexagul de. Amul benn trace boo xam ne wane na ni dañoo dajji daal di dugg wala forcé buntu daal di dugg. Amul benn trace d'infraction. Takk der yi daal ba nu ñëwee gisuñu forcé, gisuñu lañ bët, gisuñu dajji, gisuñu lenn. Ñu ne déeta waay. Yéene kaay bi naan maan toogal de, ndax nag mbir mi la ca gën a doy waar moom moo di dafa yemoon nag ak waxtu woo xam ne chef bu division ba dafa faatu. Yéene kaay bi naan man dëgg la, jamono ja ñuy cambriolé trésor public dafa fekk laataa loolu chef de division ba daal di ñàkk ba kanam. Bu xel teeyul lambeer, su xel teeyul baax na. Vigile ba nga xam ne moo nekkoon ca poste ca guddi googee ca trésor public ak beneen agent de police bu compagnie groupement mobile d'intervention di GMI, ñoom ñaar ñëpp woolu nañ leen ca sûreté urbaine ngir enquête. Procureur de la République saisir nañ ko ci mbir mi, tàmbali na enquête ci mbir mi, bëgg nag leeral lan moo waral càcc gi daal di am ci trésor public. Cin fëqul bënnul, yax wa daal di réer ne mëy. Ñu yóbbu ay ordinateur boo xam ne ay xibaar yu am solo jëm ci alalu askan wi ma nga ca. Ñu ne déetawaay, chef de division ba faatu. Ñu ne déetawaay, waxtu wa muy faatu yemoo cambriolage am. Ñu ne déetawaay, ba ñuy cambriolé mani la cin fuqul bënnul, dajji wunu buntu, dajji wunu fenêtre, buntu yay joxe ca balcon ba ñu ubbi ràpp, ku ubbi ku sàcc. Lu waral càcc gi? En tout cas laajte bëri na. Procureur ubbi na ci enquête, enquête bi tàmbali na. Fi mu ne nag suñuy données financières ub réew moo tàmbalee bii ju daal. Yéen kaay bi naan man tension jaxasoo na de, jaxasoo na kay. Tribune yéen kaay naan man Jamra lancé na fatwa ci loi d'amnistie bi, naan ku nekk la nga def mooy acte criminel assumé, mooy dëgg. Naka la ñu mën a amnistie ab policier boo xam ne jéggal ko daal ne ko defoo dara ci teeyaayu bakkanam ak xel mu dalam, mu jël ab bal ne ko teel ab manifestant daal di koy faat ci manifestant boo xam ne yorul benn ngànnaay? Naka la ñu mën a baalee nag koo xam ne ab fanatique nga, terroriser askan wi, yem leen seen diggu bopp, jël bien public yi saax-saaxe ak bien privé yi, faat ci cocktail molotov ay innocent, ñaari xale yu ndaw yoo xam ne ay innocent lañu, ñu ne ñii dañ leen di baal? Mame Matar Gueye ak ñamu àndal naan day yomb. L'Observateur naan man mbaa fàtte woo cambriolage ba, cambriolé nanu trésor public. L'Enquête quotidien naan man fi mu ne trésor public ci boppam danoo toogul taxawunu gannaaw rapport Cour des comptes ba. Malaise bu rëy moo am ca trésor. Tension ah, ñu bari si géetu ñu xool seeni nawle. Coowal Tabaski Ngom laaleeg trésor, rapport Cour des comptes ba laaleeg trésor, Tahirou Sarr laaleeg trésor, ay dossier yoo xam ne mani la fi mu ne teg na trésor nag ne coowu ci kanamu nag saax-saaxee alalu askan wi. Lan moo cay dëgg ak la ca dul dëgg? Fi mu ne malaise daal moo am. L'Enquête wax ko. Mor Dieng Oneka naan dañuy wax secteur informel, waaye nag comptabilité publique ci boppam dafa informel. Su dee ñenn ñi dañoo bëggoon jàppale Tabaski, ñeneen ñi du ca dal. Ña ëppoon nag dañoo bëggoon réagir ci tuuma yi ci ordre comptable bi. Yéeni kaay bi naan maan li gën a doy waar mooy ndémb démb waa trésor public dañoo waroon amal conférence de presse ngir wax nag ci rapport bi. Dernière minute ba syndicat ba tàbbal ko géej ne amatul, ne impératif de dernière minute moo leen jàpp. L'Observateur naan kon ca guddi ga ñu cambriolé trésor. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon waxtu woowu moom état bu Sénégal proposé nag ay calmant ci ñi nga xam ne dañoo bëggoon def ab mouvement d'humeur. Moom état bi nag xam le ni bor yi mu amee biir réew mi yépp fay. Gouvernement gën a bëgg am benn pacte de stabilité sociale boo xam ne fii ak benn fan ci weeru mai lañ koy amal ci réew mi. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, jàppal ni ñi ngi dàq ba tey ci réew mi gannaaw administration bi, service privé yi ci boppam ñoo.
It ña ngay dàq seeni liggéeykat. Juróom ci ay camionneur dàq nan leen ca ICS. Le Soleil naan maan état bi ci boppam fas yéene ñaabar ñaabari fay bor yi daal. L'Indépendant naan kon waxtu woowu moom BCEAO day ma ngay dalal xelu autorité yu réewum Sénégal. Source A naan kon lin andi transparence ci li nga xam ne moo am ci kopparug réew mi, moo tax nag BCEAO di tàccu président Diomaye, naan kon jàppale kay dañ la koy def. Turbine mel ni ku naan kon nan ko jàppale waale ci njëgug mburu gi. Ñoom boulanger yi nee nañ 600 yi nga xam ne yokku na ci njëgug farine gi. Lii la boulanger yi mënatul supporter, mburu faw mu yokku ci réew mi. Waxtu woowu nag ak commission boo xam ne commission d'enquête parlementaire la ñu koy sàkku ngir nag licenciement abusif yi am ci réew mi ñu wax ci daal. Les Échos naan contention, président Diomaye ak Ousmane Sonko wax nañ ne jël nañ ay dogal yu am solo ci réew mi, naan homme d'affaires yi seen xel mën na tàmbalee dal. Daañu relancer activité yu BTP yi, daanu jeexal ancien chantier yi nga xam ne moo amoon ci réew mi jëm ci tabaxi école, université ak hôpitaux yi. Lépp la ñuy jeexal. Bori ci entreprise yi ñu fay leen, fay salaire yi ca waxtoom, joxe ay prime ca waxtoom, bourse ak xaalis yi nga xam ne yorel nañ ko gestionnaire yu restaurant universitaire yi ñu fay ko ca waxtoom. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu Mbëbës ci boppam ñu fas yéene génn ña fa nekk, soppi ko nag ab espace vert. Laas naan maan jàppal kayroon kaddu Farba Ngom, chargé de communication, tëj nañ ko 6 weeru kaso. Waxtu woowu président Diomaye, Vox Populi naan maan ma ngay rogo jeeru soxna ya di leen piis daal. Suba teel yéene kaay naan maan pôle judiciaire financier ba yi jàppal ne lu toll ci 100 ci ay doomu aadama jàpp na leen boobaak léegi diggante Farba Ngom, Tahirou Sarr ak Lat Diop. Ñii la ñu xamandi, waaye pôle daal ma ngay jàpp rek, te jàpp gi dafay daal di wéy boo moytuwul. Maître Doudou Ndoye, avocat Farba Ngom, ci Le Peuple Quotidien naan tension, tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddug Farba Ngom amul lenn loo xam ne andi nañ ko ci niki preuve. Le Public yéene kaay naan maan jàpp gi mel ni na tulleeg maale. Assane Diouf kaso, chargé de communication Farba Ngom kaso. Mbaadu nag réew mi dañoo jëm ci andi kiiraay goo xam ne kenn du laal Ousmane Sonko, kenn du ko jege. Laas yéene kaay naan maan laaj bi ci réew mi, professeur Seydou Nourou Diop moo koy tontu, mu jëm nag ci koor gi ak diabétique yi, naan ñi naan da ngeen am trace, loolu amul de, bu leen dalal seen xel, da ngeen am jabet wala amu leen ko rek mooy dëgg. Te nag ci weeru koor yi kaa jabet yu bëri day daal di feeñ. Tribune yéene kaay naan maan moom professeur Seydou Nourou Diop ma nga naan leen diabétique yi li ngeen war a xam moom moo di da ngeen war a xool seen wér gu yaram ba nuppi ba docteur autorisé leen ngeen di doog a tàmbali koor. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.